Di wax ne ñu ngi ci maqsad bi. Maqsad bi nag lim ko ubbee mooy lan? Fi tartib al waridati maa ma zakartuhu ila axirihi. Mu ne tartib waridaat yi nim dikkee ci baayam ak ma zakartuhu ak leneen lam ñu tuddoon ci njëlbeen nga bi muy wane nim bindee téere bi ak fusul yim ko def, te mooy lan? Waaridaat yi nga xamante ne ni da daan wàccee ci baayam seen Ousmane Ndiaye ak murasalaat yi doxoon digganteem ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ak it ay charx yoo xam ne ak ay fuhum ak ay ulumul azwaq yoo xam ne Serigne Ousmane Ndiaye am na ko ci waxi mag ñi jiitu woon. Moo tax tey mu dugg ci maqsad bi njëkk, mu tàmbalee ko gannaaw bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim, ngir yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp mbir buñ tàmbalew bismillah rek barka dog na ci. Mu julli ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy caabi lépp. Moom sëñ Ousmane Ndiaye di doomi sëñ Ousmane Ndiaye mu mag mi dajale lii muy téere baayam bi, ay mbindi baayam, ay waaridaatam. Mu ne wa abtadi'u hadha al maqsad bi cheyin min asraari al xadara attijaniya al ibrahimiya tabarrukan. Mu ne maa ngi tàmbalee maqsad bi ci dara ci asraar yoo xam ne asraar xadara ibrahimiya tijaniya al ibrahimiya la, xadarab Cheikh na Ahmad Tijaani, waaye ci biir xadara Cheikh na Ahmad Tijaani xadara al ibrahimiya muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu ne tabarrukan, lu tax mu tàmbalee ko ci maqsad bi muy soobu waayam ci biir téere bii nii, gannaaw bi mu defee muqaddima bi ak li waral jamu beeg yëpp muy téere bi, mu ne dafay tàmbalee tabarrukan ngir barkeeloo dara ci asraar xadara tijaani ibrahimiya. Mu ne yaqulu saaxibuha saydina wa mawlana alxaaj Ibrahim, nga xam ne borom xadara boobu di Cheikh Ibrahim, di suñ sëriñ, di suñ wéeruwaay, di ki ñu méngoo ci lépp, muy xaaj Ibrahim mi ngi wax lan? Mu ne wa huwa hada, lii nii mu namma wax si. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Bàyyi wax na ne gannaaw bi mu tuddee Yàlla bismillahi rahmaani rahim, suñ mbokk Mouhamed Moustapha Sow firi na ko ci sirul akbar, kon duñ ci jaaraat. Mu ne wa min al awraadi allati tadmuru taalluq alqalb billahi wa rafdi kulli ma siwaahu du'auna hada. Baay moo wax lii, moo ko bindoon Seydou Ousmane Ndiaye ci bim koy soob. Mu ne ko bokk na ci ñaan yi nga xamante ne nii day meññetal ci xol, ngir xol bi gën a wékku ci Yàlla, gën a jublu Yàlla, ba dëddu lépp lu dul Yàlla. Du'auna hada, suñ ñaan gi nii. Laazim ala qiraatihi. Baay wax sëñ Ousmane Ndiaye na ko saxool di jàng ñaan bi dubra kulla fardin, gannaaw julli farata boo julli ba sëlmal, thalathan aw sab'an, moo xam nga jàng ko ñetti yoon, moo xam nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Loolu suñ ko waxee rek day na junj ci képp koo xam ne mos nga ji li Cheikh Ibrahim di seddale rek biñ lay soob jox nañ la ñaan gi nga xam ne gannaaw julli bu ne danga ko jàng ñetti yoon ba juróom mbaa juróom-ñaari yoon. Wa huwa, ñaan googu mooy lan? Mooy allahumma alayka muawwali wa bika malazi wa ilayka iltijaa'i wa alayka tawakkuli. Allahumma, yow borom tureeg melo yi. Baay mi ngi wax ñaan bi Cheikh na Ahmed Tidiane wax na ne képp ku bëgg a jege Yàlla, sa xol bi jeex ci Yàlla ba doo lu dul Yàlla dootul amati place ci yow, ba nga dañ ci xayru ak xayri, mu ne del taqoo ñaan gi. Baay mu ne boo koy taqoo ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon gannaaw julli farata bu ne, day meññital xoli doomi aadama bi, mu jublu Yàlla ba Yàlla fees xol bi ba dàq leneen lu dul moom. Muy allahuma alayka muawali, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa moom tur yi, yaa moom melo yi, yow yaay ki nga xam ne yow yaay sama delloo koon ci lépp. Wa bika malazi, te yow yaay sama wéeruwaay, lépp lu may def du ci ut bànneex rek, bànneex boobu yow laa ci jublu, yow Yàlla. Wa ilayka iltijaa'i, yow yaay sama jëmukaay. Laa malja wala manja, aw ma benn muccuwaay, aw ma it benn malja muy jubluwaay Lu dul yow. Moo tax wa ilayka iltijaa'i, ci yow rek laa jëm, aw ma beneen jubluwaay lu dul yow Yàlla. Wa alayka tawakkuli, te ci yow laa sukkandiku, sama mbir lépp wakkil naa la ko yow Yàlla, ci lu mën di doon. Wa bika thiqati, te yow rek laa doyloo ci lépp. Moo tax ci yow laa jëm, moo tax yow laa yaay sama dellaakoon ci samay mbir yëpp. Moo tax lépp lu may soobu di ci ut bànneex, bànneex boobu yow la, yow Yàlla, yow laa ci ut. Waaye it samay mbir yëpp ci yow laa ko def tawakkul, ngir lan? Bika thiqati, ndax yow rek laa wóolu te yaa ma doy. Te wa ala xawlika wa quwatika ictimaadi, ci sa pexe yow Yàlla ak ci sa kàttan ictimaadi mooy sama jëfandikukaay, ci laa sukkandiku. Ictimaad mooy day dellu ba ci umud, ni nit di sukkandikoo ci bant wala jàppandu ci dara. Ci nit ki jàppandiku kaayam ci lu mu mën di doon dafa tënku ci pexeeb Yàlla ak qudraam muy kàttanam. Nga xam ne Yàlla may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne, waaye ba mu des ñaar yi mayu ko ko, muy qudraam gii nii ak iraadatu muy namu-namu. Moo tax Yàlla ak yonent bi amul dara luñ leen di xàmmee lu dul kii moo may, kii lañ may. Lu tax kii may, kii lañ may? Parce que kii maye kooku mooy saaxibul qudra ak iraada. Kii may ci qudra ak iraada ilaahiya ci lay jëfe. Bàyyi da ko doon melal na mi ngi mel ni nga taxaw ci seetu, li nga amoon yépp may nga ko ki ci seetu bi, ni nga mel la mel, loo def mu def ko. Ngir lan? Sa jëmm ji may nga ko sa image bi feeñ ci seetu bi, ba ku ko xool na yow la. Waaye gannaaw boo ko mayee lépp, des na ñaar yoo xam ne mooy ko ko, muy iraada muy namm-namm, waaye ak qudra muy kàttan. Looloo waral yow mi taxaw ci seetu bi, soo bëggee toog toog, ndax yaa yor namm-namm gi te yaa yor kàttan bi. Waaye sa image bi feeñ ci seetu bi mënta toog, yow nga taxaw, mënta def dara te fekk defoo ko. Kon li nga am lépp may nga ko ko, waaye mayoo ko qudra ak iraada, moo tax mënta def loo defut, te yow loo def rek mu def ko. Loolu la moo tax ci kàttan ak Yàlla mu ne ko ak ci sa pexe i'timaadi ci laa sukkandiku. Aw ma benn pexe lu dul sa pexe la yow Yàlla. Aw ma benn kàttan ci jëf lu dul na kàttan googu ci sa sukkandiku kaay laa ko sukkandiku, ngir am ma kàttan, aw ma pexe, yow yaa am kàttan, yaa am pexe. Kon lépp luy jëf rek ci yow la jaaree, yow yaa ko jëf. Mu ne ko wa bi jamii majaar yi, ak mbooleem samay yëngatu. Majaar mooy samay jëf, samay wax, samay jëf, samay xarakaat, samay sukun, muy yëngatoog samay dal yépp, maa ngi ko delloo ci sa kàttan ak ci sa pexe. Ndax laa xawla wala quwata illa billah, kenn amut pexe, kenn amut kàttan illa billah, lu dul ci Yàlla nga ko jële. Ndax Yàlla rek mooy alqaadiru, mooy aji attan gi, ndax moo yor kàttan ci lu ne walis keneen ko dul moom. Moo tax samay mbir yépp delloo naa ko ci yow Yàlla. Ngir lan? Axkaamika ridaai ay raadin bi xukmika, mooy lan? Ku gërëm say atte laa yow Yàlla. Lépp loo xam ne loo dogal la rek, ridaa yi loolu gërëm loo naa ko. Ndax nit ki mënta ñàkk ut ngërmaane Yàlla moomu, ndax ay dogal Yàlla moom ala kulli xaalin day ñëw. Bu Yàlla xasee ba dogal, li Yàlla dogal rek kay am. Kon lii noppal jaam bi mooy mu gërëm dogal ak Yàlla boobu ak namm-namm Yàlla boobu ci mu xarab ko. Su ko xarabee du tere la Yàlla dogal dina am, ba pare Yàlla jéppi ko ci xarab gim xarab. Loolu la bàyyi doon junju naan am na wax joo xam ne qiila min qabli fa daka qawli wa xaali. Bàyyi mën a wax ci jiitu na ma, wax nañ ko njëkk man, waaye wax ji dafa mel ni ki ko doon wax sama wax la wax, waaye sama xaal lay melal. Muy lan? Ida kaanat al aqdaaru min maliki al mulki fa siyaanun indi ma yusirru wa ma yubki. Bàyyi mu ne ida kaanat al aqdaaru, bu dee dogal yëpp min malikil mulki ci Yàlla lay tukkee, kon fa siyaanu indi moo yem ci man maa yusirru lépp loo xam ne dina bégloo, wa ma yubki ak luy jooyloo. Te amut sikki ne dogal bi ci Yàlla lay jógee. Gannaaw ci Yàlla lay jógee, kon lu lay bégloo ak safaan ba yëpp ñoo yem ci yow.
Ndax bu Yàlla xasee ba dogal, boo bëggee lam dogal am na, boo bëggatut, boo meree lam dogal am na. Kon nga bañ amee ci njëppeeg Yàlla, kon jéema la nangu dogal Yàlla ci lum dogal rek, nga nangu dogal boobu noonu, xam ne moo la ko sañ a teg. Bu boobaa da nga nekk jaam boo xam ne raadin, aji gërëm la ay jëfi boromam. Te boo gërëmee sa jëfi borom rek, Yàlla dina mujj dem ba gërëm la, nga bokk ci jaam yooyu Yàlla wax ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Gannaaw buñ gërëm looyee Yàlla, Yàlla gërëm na leen. Mu ne ko boo bi iqraar yi, te ci loolu laa sax, te wér na ma ne bi iqraar yi, wér na ma ne bi sarayaani qayyumiyatika fi kulli shay'in, ne yow Yàlla lépp mi nga jeexital ci yow, lépp mi ngi royaat ci yow, sax sax mi ngi ci royaat mi ci lépp ba dara mënta tàqalikoo yow. Fii kulli shay'in, ci lu mën di doon rek. Looloo waral sax wa adami ixtimaali xuruji shay'in, amul dara dara loo xam ne génn na la yow Yàlla, moo xam daqa mu tuuti, dara mënta tuuti tuuti ba génn la yow Yàlla, aw jël la wala dara rëy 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 ba génn la, loolu mënta am. Dara mënta rëy ba ëpp Yàlla, dara mënta tuuti ba génn Yàlla. Kon mbir lum rëy rëy génnut Yàlla, lum tuuti tuuti génnut Yàlla. Ngir lan? Bi sarayaani qayyumiyatika. Bi sarayaan, sarayaan mooy lan? Mooy jaxasoo. Soo ko bëggee dégg, mi ngi mel ne nga jël ndox ak meew nga jaxase leen. Soo leen jaxasee, meew mi day royaat ci ndox mi ba dootoo mën a tàqale te tàqale meew mi ak ndox mi, ndax lépp day mujj nekk di meew. Soo amoon kaasi meew ak kaasi ndox, suñ la laajee kaas bi lu ci ne nga ne meew, buñ ne la bee lu ci ne nga ne ndox. Waaye boo leen jaxasee ba pare, fuñ ko xelleeti, buñ la laajee nga ne meew, beneen bayit nga ne meew. Suñ ne la tàqaleyaatal ndox mi ak meew ma, mënoo ko. Foo tàqalee ndox ma rek, meew ma, meew maa ngi fa. Loolu la Yàlla royaat ci lépp ba mënuñ koo tàqaleeg dara. Moo tax dara tuutiwut ba Yàlla royaatut ci moom, dara rëyut ba Yàlla royaatut ci moom. Ci lépp la royaat, ci lépp la jaxasoog ba mënuñ koo tàqaleeg dara moom Yàlla. Mënuñ koo tàqaleeg dara. Ngir lan? Dara génnut Yàlla. Loolu lay tegtale. Kon jaam bi mënta ñàkk gërëmloo Yàlla, jaam bi mënta ñàkk jublu Yàlla, jaam bi mënta def tawakkul, mënta ñàkk sukkandiku ay mbiram yëpp ci Yàlla, jaam bi mënta ñàkk def lu dul lu Yàlla dogal ci moom. Ndax moom ci boppam moomeel la, kon moom ci boppam sax jëfut, dañ koo jëfloo, ndax amut qudra, amut iraada. Ndax Yàlla mi ko moom bu roccee ruuxam, moom dootul fa nekkati bay yëngatu wala muy dal, ngir rocceeku goog nga xam ne Yàlla rocc na roox goog ci moom. Moo tax mu egg ci wan la ne la bi sarayaani qayyumiyatika, Yàlla moomu nga doon jublu, su def ko muy sa sukkandikukaay, def ko muy sa wéeruwaay, def ko muy sa jubluwaay, nga wakkil ko say mbir yépp, nangu ne ay kàttanam ak dogalam ci ngay jëfee. Muy lan? Wa iyyaka nasta'in. Gannaaw boo waxee iyyaka na'budu, yow laay jaamu ba yow laa jublu ci lépp, waaye nag aw ma kàttan lu ma la jaamoo, aw ma man gu ma la jaamoo. Wa iyyaka nasta'in, waaye ci yow laay dimbandiku. Loolu mooy li mu wax ne wa ala xawlika wa quwwatika i'timaadi. Bu boobaa boo dellooyee lépp Yàlla, da ngay gis ne boobaa Yàlla rek a fi ne. Ngir lan? Yow sa am gi dafa gaar, jamono ngi fi woon newoo fi, jamono noo ngi ñëw doo fi ne. Moo tax dara mënta génn Yàlla, dara mënta tuuti tuuti ba génn Yàlla, dara mënta rëy ba ëpp Yàlla. Moo tax an ilmika, ci sa xam-xam, wa qahrika, ak sa noteel. Dara rëyut ba génn nguur ak Yàlla gi, nooteel ak Yàlla. Dara rëyut ba génn xam-xam Yàlla, ba fàddu Yàlla, déedéet mukk. Wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa, wasi'a kursiyu samawati wal ard. Asamaan lu muy yaatu yaatu, suuf lu muy yaatu yaatu, amul dara lu dul Yàlla ixaata ne ko te xam na ko. Kon dara mënta tuuti ba génn xam-xam Yàlla, dara mënta rëy ba génn xam-xam Yàlla. Te génn xam-xam ak Yàlla, wa qahrika, ak noteel ak Yàlla, mooy lan? Mooy dara mënta génn Yàlla rek. Xatta laxzata sukuni, te mu ne ci loolu ma la wax ne yow laa jublu, yow laa sukkandiku ci samay mbir, te aw ma kàttan, aw ma pexe, ci sa kàttan laay jëfee, ci sa pexe laay jëmee. Man daal jaam laa boo xam ne xam naa ne munu maa dem sans yow. Ngir lan? Royaat gi nga xam ne royaat nga ko ci man, royaat nga ko ci lépp, ba dara mënu laa génn yow Yàlla.
Dara mënta tuuti ba génn la, dara mënta rëy ba ëpp la. Ci loolu laa sax xatta laxzata sukuni, ba bi may eggee ci laxza bi nga xam ne ci laay jeexee ci sa pays ba dootuma fi nekk. Laxza sukuni mën naa firi fii ba ba may dee sama lépp ci yow laa ko wér. Du ma nangu ne def naa wala mën naa wala am naa, ndax aw ma kàttan, aw ma pexe, aw ma dara. Waaye laxzata sukuni ci ki jëm ci Yàlla mooy bi muy départ yëg na ne moom moo jëm ci Yàlla, moo ittewoo Yàlla, mooy jaar ci yoon ba muy jëm pour jëm ci Yàlla. Waaye bu eggee ci laxzata sukuni dootul gisati ne moom moo doon dem, dootul gisati ne moom moo bëggoon, dootul gisati ne moo doon uti. Waaye dem ba egg ci dayob dem ba wax ne anal muhibbu wal mahbubu, maay ki bëggoon Yàlla ba di ko war fu ne, wal mahbubu, dem naa ba gis ne man maay ki ma bëggoon. Fa ma dama thani, ñaar nekku fa. Loolu mooy darsa bi. Wa kataba Ibrahim Ibnu Xaaj Abdullah At-Tijaani, mu ne ki bind lettre bi mooy Cheikh Ibrahim Ibnu Xaaj Abdullah At-Tijaani, jëmale ko Cheikh Ousmane Ndiaye. Kon dars baa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.